Ousmane Sonko, émission bi mu def keroog moo nar a tax Jomaay tas gouvernement bii fi nekk ci lu yàggatu dara dara dara, parce que daf ci bëri loo xamee ni dafa lëndëmoon ci ñoom. Keroog bi Ousmane Sonko defee sortie bi ba pare, daf ko nit ba mu leer naññ naññ naññ. Su ngeen gisee Mimi Touré génn sànq ci ngoon gi di wax, lenn moo ko waral, parce que am na information que ni Jomaay mu ngi waaj a tas gouvernement bii, parce que xam na ni lam ca doon séentu mënu ko cee am. Mu ni comme moom bëgg nañu falaat ko dara ci gouvernement bii waaj a ñëw, loolu moo tax mu njëkkantoo génn ni moom mooy génn pour tontu Ousmane Sonko, waaye defewu ko ci ndigalu parti bii nga xamee ne mooy kiiraay. Loolu moom mooy li nga xamee ne moo am. Beneen bi ci des mooy sénégalais yi, lii war a tax ñu xam ni Ousmane Sonko nekkul politicien boo xamee ni dafay wax rek ngir bëgg loo xamee ni mu, c'est-à-dire que ngir wax lu mu bëgg, mais heure bu génnee di wax, da ngay sentir ni kii di wax, lii muy wax daf koy wax parce que jàpp na ni bu ko waxee mu amal sénégalais yi njariñ, waaye jàpp na ni su ko waxee mu indi saafara ci jafe-jafe yi nga xamee ni moom la sénégalais yi di dund. Moo tax keroog bi mu waxee ci caisse noire gi, fonds politique.
Bal ba takk na, duma waa OFNAC de, moo tax duma tuddee waa palais ay défaillant de, déedéet. Mais waa palais de, ak nu mun demee daal, kuy bale palais war nañ ko xoolaat bu baax a baax. Temps yi daal waa palais dañoo soj. Palais bi daal xaw ma poussière moo fa bëri, xaw ma nu mu fa demee noonu, mais gars yi daal dañoo soj, ñëw di ñendu ci kaw nit ñi, yore seen musuwaar, sama yoo nekku ci. Barke Seydina Limaamu, ñendu yi bëri na. Ah, ko test coronavirus yi, bu dee des na ngeen wax ñu, bu dee test.
2 milliards yi lekkuwul de. 2 milliards yi ba nga ñëw leeral ko moo gën ci yow. Waaw, ñëw leeral ko, soo paree nga jël sa retraite politique, moo gën ci yow. Yàgg nga ci politique bi, Ablaye Wade ba léegi yaa ngi politique, te politique ñàkk wax dëgg képp a tax nga bàyyi Macky Sall. Ndax politique su waxoon dëgg doo ànd ak Macky Sall 11 ans mu ñàkk laa fal président assemblée, moo tax nga bàyyi ko. Nit ñi fu toll bi ñu comprendre dañu jàpp ne Mimi Touré Macky Sall bi ñu yàqoo yàgg na, yàggul de. 11 ans la ñu ànd ñoom ñaar, benn at képp a tee mu mat 12 ans. Macky Sall ñàkk koo def président assemblée moo tax Mimi Touré bàyyi. Waaw, yéen politique bi ngeen def nii, nit ñi soxlawuñ ko. Politique gu wor, politique gu sa intérêt bopp képp, nit ñi dañ koo dépassé. Ousmane Sonko yee nañu loolu, faaw ngeen xam ko. Khalifa Sall moom dégg naa ko muy manipuler moom, naan caisse noire ku ñoon ci faj sa nday wala sa baay. Xam naa ne yow dañ cee fajul sa nday wala sa baay moo tax ngay wax yow tamit. Waaw, naan ku ñoon ci faj sa nday wala sa baay doone ñu jëlee ko fi. Caisse noire kenn waxuñu jëlee ko fi, ñu encadré ko lañ leen wax. Bàyyi leen seen tappale gi ngeen nekkee. Waaw, te dégg naa waxoo ci dara naan ay képp ku feebar dañ ko ciy faj ak bépp malade bi ñu am. Xam nga lii mooy réew mu dellu ginnaaw. Caisse noire bu fekkee ay faj ay nit ngeen koy doy yooyu noonu, ngeen dem tabax ci ay hôpital, nit ñi am fuñ fajoo, moo gën ngeen jël nit ñi di leen yóbbu ay bitim réew ñuy faju. Seen saar gi ñoo tardé Sénégal, fi Sénégal tardé ñu ñoo ko fa yóbbu. Seen saar gi, Khalifa Sall gi ak Mimi Touré gi. Bàyyi leen politique, dimbali leen ñu ngir Yàlla.
Xanaa yow père may nu jàmm. Xam nga yéen da ngeen a dox, yéen nag journaliste yi yéen a yam ak chroniqueur yu bon yi, da ngeen di nekk fii weeru Yàlla wala 6 mois ngeen di fenal Sonko te doon yor benn kayit, di fenal Sonko, di fenal Sonko ba Sonko bàyyi day na leen ba ngeen bëri, mu toog yëri ay kayitam. Moom buy wedd ay kayit lay yor, lii fii la dugg, lii fii la génn, démentir seen fen yëpp. Yow Sonko lim la tuumaal, yow mii nii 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 sa maquillage bu nëb bi, li la Sonko tuumaal ay këyit la yor yu leer naññ te néew la yaa ko sàcc dana la rapport moo la épinglé, jaar na sama loxo, jaarale naa ko fu ñu ko war a jàngal, dem toog place am. Yow li nga tey jii li nga xëy di waxal Sonko lépp, yoroo wenn këyit, da ngay toog naan président nee na ma nii Sonko nii. Yow yaa ñàkk fayda, yow yaa ñeme Yàlla. Li ngay wax yow sa jëm bopp sax xam nga ne du dëgg. Journaliste yi la xam na ne du dëgg. Ñu ne yéen Sonko nu àtte xam nañ leen bi yàgg. Sonko moo leen wan seen visage normal. Politicien bu ñu ko mës a tuumaal xaalis mi weddi te indi këyit, mu indi kayit amul fenn. Sonko rek leen fi fenal muy weddi indi kayit, te yéen ñu koy fenal wenn kayit doo ko yor. Yow conférence de presse nga tey ba bàyyi, gisuma nga yor wenn kayit. May leen nit ñi jàmm. Bu Yàlla taxawoon sax ne yéen a gën Sonko, ñun Sonko la ñuy àndal. Xanaa loolu moo gën a dee. May leen nit ñi jàmm. Xàmmee na leen ba pare, dëgg mosoo leen koo wax. Sa maquillage bi, man paa bi laay waxal nag, sa maquillage bu nëb.
Gi 3 milliards yi nga xamee ni moo jaaroon ca primature ni menteng, waaye lii nga xamee ni Mimi Touré dénkoon nañu ko mooy conseil social, nga xamee ni Ousmane Sonko dafa wax ne dafa amoon fonds. Léegi Mimi Touré fonds boobu nga xamee ni moom la.
Yow mi nga xam ne da nga wut AirPod ba sonn, mënoo daje ak AirPod bu baax, da ngay wut ci AirPod Q Series nouveauté 2026, nga xam ne mooy def tendance ci monde bi actuellement. Li tax ñu bari taamu ko mooy qualité son bi ak qualité appel bi ak qualité audio bi nga xamante ni moom ngay am ci AirPod bi. AirPod bi nag.
Benn boîte la bu am quatre pièces, maanaam quatre nopp lay am. Au lieu de deux, quatre lay nekk. Ñu la koy jaay à 10 000 francs, la livraison est gratuite. Batterie bi mën na dem ba semaine nga doog ko chargé. Boo chargé benn oreille bi, mën nga ci déglu plus de 8 heures de temps muy doog a wàcc. Mën nga ñu contacter par WhatsApp ci numéro boobu di affiché pour passer sa commande. Paiement bi arrivé payé la, maanaam dañ lay livrer ba pare nga doog a fay.
Ousmane Sonko tuddoon moom lay bañ mu leer. Loolu bokk na ci li gën a sababaat ak génnam tey, parce que ñun ñëpp xam nañ ni li nekkoon génn bi dëgg-dëgg mooy bu demee bay génn na tontu ci fonds yi nga xamee ni moom la ko Ousmane Sonko waxoon ni ba mu nekkee ca kër googu amoon na ko. Au moins mu jéem a roy Ousmane Sonko ci transparence ak dëggu, mooy buy ñëw mu indaale ay këyit wone ni la ma fa fekkoon nii la demee, lan fa indi woon nii la demee, fa ma ko dugal nii la demee, comme ni ko Ousmane Sonko defee. Waaye nag moom, comme ñun ñëpp xam na ni Mimi moom politique képp moo ko ñor, lu mën a am.
Binta mécanicien de dafa nekkoon di def conférence de presse, muy waxee pancréas, les nerfs sont tendus. Binta mécanicien, sam papa waxula dara de, dalaa poser question, dalaa wax ay truc, mais tu peux répondre sans te fâcher. Ça se voit carrément que yaa ngi waxee pancréas. Gis nga, maa ngi sama benn, je veux dire papa italien dafa naan nit boo amee lu ngay nëbb, buñ la waxee dara, au lieu de répondre tranquillement, nga nekk di agité wu, ça veut dire que tu as quelque chose à cacher. Du samay wax nag. Donc Binta mécanicien, luy problème bi? Lan moo nekk problème bi? Self control, amal, jëlal sa self control. Ma fàttaliku suñu yaay ji moom Jaara femme honorable, nee na xoolal, jëlal sa mal en patience. Wax mu naan manipuler. Waaw, mais Binta mécanicien lan la? Binta mécanicien yow.
Waaw tata, daa mel da ngaa juum de tata. Xam nga kii président Ousmane mii di wax mooy président Assemblée nationale, te moo nekkan premier ministre. Dossier yu bëri say loxo mu jaar. Nee na yow rapport dafa épinglé rek la laaj. Yow da ngay tontu wi wala non. Deuxième bi moom, fii mu nekk ni nekkat nga fi quoi, nekkat nga fi. Léegi moom 200 yi def na bilan fonds spéciaux yi, fi mu doon financé ak fi mu dugal. Yow sa foofu foo ko doon dugal? Loolu rek la laaj. Ñun sa loolu ngeen bëgg xam, maanaam le transparent leen bëgg xam quoi, wàllum jub jubal jubal. Moom lii la def si jub jubal jubal. Yow lan nga defagoon? Dégg nga, amul xuloo quoi, amul xeex, amul nangam nangam. Lii rek la, dégg nga, après nga tontu ñu quoi, dégg nga.
Mais calme-toi, on t'a rien dit de mal. Man moom nekkuma di répondre à la provocation, mais il fallait qu'on wax ci loolu. Il fallait que ma la gis nga nit boo amee lu ngay nëbb, buñ la accuser dara, dangay jàpp yow di wax, di yuuxu, di paniquer. Mais calm down tuuti, mu won na micro yi ala baax na. Man daal dama nekk di wax rek situation, benn situation. Duma tur taasuma, joxuñu ma kenn, xaw ma nag kan mooy Binta mécanicien ci àddina. Waa, calme-toi et répondre lu sam papa wax moo gën nga nekk di agité wu nii. Jox leen ko ndox mu sedd, dafa tàng trop pour agité wu comme ça.
Poste politique moo ko ñor, moo tax bi muy ñëw loxoy neen la indaale. Ousmane Sonko nag, sénégalais war a gën a xam ni Yàlla xam na ni bu fekkee ni am na benn politicien bu jub ci Sénégal, Ousmane Sonko la tudd. Ndax heure bu jëfee njub ga feeñ, bu waxee njub ga feeñ. Même bi mu nekkee ci kaso bi sax, da ngay sentir ne ak njub gu mat sëkk moo doon feeñ ci moom ak bëgg réew mi di réewum Sénégal.
Si moi je peux supporter, vous, vous pouvez supporter. Moi je peux supporter la chaleur. Donc vous, vous devez la supporter. Mais et moi, vous avez plus besoin de confort que moi.
Waaw, sama gars yi yëpp ci xeetu énervé la bokk, di wax lu jubut, lu wax ju dëgg moo waral lii. Te li ma gën a métti ci conférence de presse mooy wax na ba pare te jéemul leeral accusation bi, 2 milliards yi.
Te loolu Tunkara wax na ci. Tunkara dinaa leen tegal vidéo bi après. Tunkara wax na ci 2 milliards yi. Moom jamono jooju sax mën na day plainte, waa xaw ma mujjul plainte ah.
Mbokk yi, Sarr bu Touba moo dellu si di wax ak yéen. Jàppoon naa ne nag fii si Sénégal maire buy fen jeex na fi, waaye ba léegi dese nan benn maire bu mën a fen, muy Mimi Touré. Ndax xam nga li gën a yées si àdduna di sos. Depuis que nga dugg si politique ba jonni Yàlla tey, nga dëkk di sosas as gor. Mais tàmm nañ ko si yow. Yaa ni woon Ousmane bu génnee def déclaration midi, midi une minute ma def déclaration. Depuis jamonoy Macky Sall nii nga nekkee ak Ousmane Sonko. Mais li nga wax si Ousmane Sonko, danaa la wax ni dara dara du si dëgg dara. Ndax boo nee Ousmane Sonko moo ni woon fonds politique dafa araam, loolu du dëgg. Da nga waroon a jaar ci kaddu yi ni mu ko waxee woon, nga waxe ko noonu. Mooy fonds politique bu ñu jox nit ki ni ko bu la neexee sax kosal almet nga taal. Dama ni loolu tegewul fenn, loolu dafa xaraam, parce que loolu askanu Sénégal ñoo moom alal jooju. Dañ ne woon nañu.
En fait, ñii li leen metti ñooy Mimi Touré seen conférence de presse yi ñuy wooteeg yëpp. Li leen metti mooy Ousmane Sonko déclaration de patrimoine en direct bi nga xamante ne def na ko ci kanamu Sénégalais yi. Ñoom loolu moo leen metti, loolu moo leen metti de. Boo gisee wax ji yëpp, Ousmane daf leen woo ci ak njub. Xam nga, transparent dafa neex. Gis nga, nit ki boo transparent doo ragal dara. Ousmane amul dara lu muy nëbb, nëbbul dara ci àddunaam. Li mu am, fi mu jaar, lépp wax na ko. Leeral gi nga xamante ne leeral na ko fond bi nga xamante ne nii moo nekk primature, loolu dafa metti gars yi, parce que gars yi yaakaaroon nañ ne Ousmane ni ancien régime bi doon doxee noonu lay doxalee. Te Ousmane dafa nekk nit boo xam ne dafa jub, léppam dafa transparent. Lim leen justifier ne fonds yi nga xamante ne nii primature am na ko, fii ak fii ak fii la ko def, un franc mësul jaar ci loxoom. Loolu moo metti gars yi. Moo tax il fallait ñu comprendre leen. Moo tax tey da ngay xëy suba sax gis benn daas ci benn télé mu toog di wax, di justifier, di wax. Ça veut dire que gars yi Ousmane daf leen a surprise, parce que yaakaaroon nañ ñoom ci seen yaakaar. Xam nga, nit ki soo dëggee da ngay yaakaar ne ñëpp na yow lañ mel. Ñoom fonds yi ñu yor niñ ci enrichir pour ñoom, jàppoon nañ ne Ousmane Sonko fonds yi nga xamante ne mi ngi primature moom ci la enrichir na ci quoi, am na ci xaalis quoi. Pour ñoom Ousmane Sonko am na ci xaalis. Moo tax nga doon dégg naan non, fonds yi Ousmane Sonko 1 milliard 700, xam nga sa waay am na xaalis léegi nag. Loolu lañ jàppoon. Léegi Ousmane Sonko nag ñëw dafa leen bi gën a neex mooy déclaration de patrimoine en direct, àdduna bi yëpp di ko dégg. Loolu moo surpris gars yi. Boo gisee Aminata Touré tey, li mu doon wax yëpp dafa dëggal Ousmane Sonko, dafa dëggal Ousmane Sonko, parce que décret bi nga xamante ne ni Abdoulaye Wade moo ko signé woon 2004, loolu dëggal nañ ko. Kon loolu lu fa Ousmane Sonko fekk la. Mais ñoom li leen metti mooy transparent bi nga xamante ne Ousmane woote na ko. Loolu moo leen metti. Mais gars yi, di ngeen jub de, seen jubati gi ngeen nekk di ngeen ko arrêté. Wallahi lazim di ngeen ko arrêté. Sénégalais dañoo bëgg léegi lépp loo leen di def rek mu doon lu leer quoi. Lépp loo leen di def mu doon lu leer. Naxaate bi dafa doy. Sénégalais dañu sonn ci naxante bi. Kaay leen ñu jub, mais yomb na.
Jël fonds politique yooyu kon si jox dërëm buy génn di dem fenn, nañ justifier alal jooju fan lay dugg ak fu muy génn, nañ ko encadré. Lii moon musa nekk waxi Ousmane Sonko. Beneen bi mooy lan moo tax yow sa 1 milliard 481 millions yin lay tuumaal nanguwuloo si wax? Pourtant sa conférence de presse bépp wax nga si ba mu jeex, nanguwoo justifier benn dërëm, comme ni ko Ousmane waxee ni man dërëm bu ma laaj mën naa ko justifier ni fii la dugg. Lan moo tax yow mënoo ko? Kon bokku leen yéen ñaar. Nii nag tàmm nañ ko si yow, ndax nit ku dul wax dëgg moom vraiment tàmm nañ ko si yow. Mais nag foogoon naa ni booy fen ba nekk màggat, nekk maire, war nga bàyyi fen.
Mu jël plainte su ma juumul, te ku ko xam-xam ni moom de jigéen ju defante la. Problème 2 milliards la ci de yii ngay wax ni yëpp laaj ñu la ko. Toog naa ne Ousmane Sonko da doon ñaan, da doon non, loolu du débat bi de. Débat bi mooy 2 milliards yi. Mais tonton Mimi, débat bi mooy 2 milliards yi. Binta Mécanicien, débat bi mooy 2 milliards yi. Moom la ñuy teewoo def xaal barki borom daaru mot laaj ñu leneen. Yow dañuy rapport daf la épinglé, du samay wax nag, waxi Tunkara la. Te nee na gis na document bi, daa la tegal, naa leen tegal vidéo bi. Moom Tunkara wax de.
Doo leen ay sàcc, def leen li Ousmane Sonko def. Kenn ku nekk li Ousmane Sonko def, woote leen conférence de presse, kenn ku nekk yow nga toog nga wax sa déclaration de patrimoine, li nga am bi nga fi toogee ak léegi, bi nga fi jaaree ak léegi. Li ma gën a metti mooy Mimi Touré, yow ñu tuumaal la, Ousmane Sonko toog ñu wax ne rapport IGE épinglé na la, yow nga toog def conférence de presse wax li ngay wax ba pare te PPO moo ci loolu noonu. Cela veut dire que mooy yow sàcc nga. Lii mooy dëgg. Man ngaa wax ci Ousmane Sonko wax na lii, wax na laa, wax na lii, mais yow mi ñu tuumaal, yow ci liñ la tuumaal waxuloo ci loolu. Est-ce que njub la? Am na loo xam ne góor moomu ko sax. Gis nga, góor bu ñu la tuumaalee ci kanamu askan bi, weddi tuuma du ragal, mais setal sa der la. Mais rapport bi nga xamante ne nee nañ IGE def na ko ci yow,
Weddiwuloo ko, seetaluloo sa bopp, mais yaa ngi ñëw topp di wax ay waxu fala fala. Wax leen Sénégalais yi li ngeen am, loolu moo gën. Bëgg a mel ne Ousmane Sonko yombul, te mel ne Ousmane Sonko tamit du mas a yomb. Ousmane benn phénomène la boo xam ne benn doomu adama la boo xam ne suñ borom moo ko def ni mu mel. Muñ leen rek, bëgg a mel ne moom yombul quoi. Te ngeen fexee jub, wax seen alal yi, ngeen wax Sénégalais yi fan ngeen jëlee seen alal yi ngeen amee, parce que nekk ministre wala nga nekk DG rek warul tax nga mën a am yenn alal yi.
Yi des na daal, sama yoon nekku ci daal. Man daal test yi rek laay laaj. Maire bi daal peinture na mel ni sumba gaynde sakka ja makka ja, daal di peinture kanam gi, peinture, daal di def drapeau Gabon, teg ci drapeau Congo. Maire bi daal peinture kanam gi daal ba mu bëree bëri, daal di def tokko farage bodi, daal di laal drapeau Gambie. Am jàppale maire bi daal drapeau sous-région yëpp daal na jël laal ko si kanam gi, ñëwaat toog. Ousmane Sonko de gaynde gi bu waxee ren balaa muy waxaat déwén, mais bu waxee rek pale yëngu, pale yëngu na de, pale yëngu na de, pale yëngu na de. Maa la ko wax kay. Guddintel ni de ku nekk mu ngi génn di xataraay pour jéem a xool nu muy demee de tout pour fay tool yi, pour détour nit ñi, mais dañoo lank pour ku ñu lankale. Maire, wax ñu sa fonds spéciaux yi nga yoroon, yow tamit nga wax ñu nan nga ko jëfandikoo ak fi nga ñëwoon ni amuloon ay fonds, nga daal di fay créer say fonds, am lu ëpp ay 2 milliards francs CFA. Lu CFA bi bëri bëri bëri, kon jàppale ni daal ñend yi bëri na lool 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 ci kaw nit ñi. Ah, wax dëgg Yàlla moom ñend moom bëgguñu ko partage. Ñend daal bëgguñu dëkk bi ay wax si ñoom, dëkk bi ay xat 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 si ñoom. Moo tax ñu ngi ñend, ñu ngi sekkat, ñu ngi def lu nekk, suñu yoon nekk ci daal. 2029 di ngeen dem ci kattan Yàlla baax partagé.
Léegi 2 milliards yooyu lañ lay laaj. Waaye Ousmane Sonko ba léegi yow neew Ousmane Sonko sàcc na de, da ngeen ne Ousmane Sonko ñaan na. Xam boo demoon Ousmane Sonko sàcc na sax wala kii da ko épinglé nga mën a wax, waaye Ousmane Sonko ñaan na, loolu nga ñu indi si conférence de presse bi de. Moo tax man leen yéen nañ dem ba ci kanam rek 2029 Serigne Touba yéen nañ dem rek.